Xam nga kii gëj naa koo génnee ay anecdote yu bari la.
Waaw.
Kon bu génnee nga xam ne am na lu tax.
Waaw. Waaw, loolu moom dëgg la.
Barthélémy Dias, Barthélémy moom Baye Bar.
Oh, yaa ngi wax lu bëri histoire.
Waaw, léegi nag dama ko bëgg a xamal ne këram laa jugee.
Lan nga?
Këram laa jugee.
Kooku day bañ violation de domicile.
Yé gaa yi xoolal, këram laa jugee di salaamaaleykum, fekk fa doom ja, ma ne ko ana sa baay, mu ne ma day nelaw, ma ne ko nekk mu génn ma ñuus ko. Maanaam Baye Bar laa bëgg moom mu wax ma. Maanaam lan moo dox ci digganteem ak fetal.
Ba takk ba dama lay wax benn affaire. Balaa ngay dem këram, am na ndombo goo mooy sa ndombo goo sa maam joxoon la, nga xam ne takk teel la. Nga xam ne fetal la dugg, jëlal ndombo goo nga takk, boo ci mënee am cinq yu mel noonu nga takk. Leer laa la wax.
Yow
Waa ji day bañ violation de domicile.
Maanaam li ma la bëgg a wax mooy maanaam Barthélémy Dias ci boppam, bu fekkee procureur da koo bàyyi ak sagom, moom Baye Bar, bu fekkee procureur mënu koo régler, la ma ko jox man xëy na ma régler situation bi, amul problème. Mën naa koo régler ci fair play parce que nag yebuñu. Mais Barthélémy Dias yebuñu. Yow nooy dawale oto ba fel moto, nga war a wàcc jéggalu, wàcc di génn fetal di dóor, mais diggante Barthélémy Dias ak fetal nag lan la?
Barthélémy, est-ce que du sëtub lëkkalëk? Xam nga lëkkalëk mi ko boobu nga xamante ne day jekk si génn fetal rek dóor. Yaa ngi fàttaliku mi Waaw, lëkkalëk.
Nuru na Mikke nag, gisoo bajoori xanaa gisoo. Moom nuru na Mikke nag.
Waaw.
Waaye nag réew na de.
Ah.
Non, Bar réew na, Barthélémy réew na parce que nag daa yaroo sagoom li mu nekk nag makkee ko ci bàyyi de.
Du fa Yàlla.
Parce que nag mais Baye Bar moom ban autorisation la am ak ndigal ba ku wax mu génn fetal ne lay fetal?
Ah, xamadi rek réew mi instant bi yow ku la fi génneel fetal wala jaasi, xamal ni da la koo génneel rek, waaye réew mii man.
Waaye nag ma xaw la benn affaire de, fetal moom civil boo gis muy doxantoo fetal ab tapet la.
Instant bi fu ma gis gilet pare-balles damay jënd.
Ey mo kay gilet pare-balles moom amatul alkaati, amatul civil.
Dama koy jënd.
Non, ku gis kay boo amee njëgam jënd.
Casque moto, gilet pare-balles far
Ak boole inox yi noonu la baaxee.
Boole inox yi.
Waaw, boole inox yi baax na trop, waaye nag bëggoon naa koo gis tey ñuus ko nag. Barthélémy Dias maanaam damaa bëggoon gis ko, maanaam man ak moom suñuy bët face à face.
Mais nag dinaa la wax benn affaire. Parce que moom comme que Yàlla daa dogal ni moom bosum pain mooy.
Kon ni ma ko doon attaqué nii maa ngi woon ci erreur de.
Ci la yow yaa nga woon bàqee ba pare deewoon nga ba yàgg.
Ay waay, Barthélémy ma yóbbee yow ma ko loo jël basar. Dama ko bëggoon a régler nag, daa réew de.
Ni kenn du ko réglé.
Non, réew na nag, réew na, moo tax ma xëy génn sama cour dem këram.
Maanaam Bart boo ko bëggee rey dëgg, jërul dóor kuur, jërul def baax ba muy dox guddi rek nga ber ko ci noppi ni ko yaa mooy dee na.
Tapet la, ragal la. Man kay sama xel nee na yar ci maanaam gis nga ponkal moo gis muy talax laxe di rakkam rakkam yi, nga ni déetawaay muy layam layam yi, nga ni déetawaay mu yor fetal, ragal la.
Tapet la.
Non, civil guy gaal guy doxantoo fetal tapet la.
Tapet la, ñu gisee noonu nag moom te bal yi mu yor bal yu bon yi la.
Ay bal balaa la.
Non, yooyu bal yooyu mooy pa tëgg yoo koy defar.
Taxawal, rayoon na fi nit ñi.
Bal boobu bu la maam. Bal boobu bu la laalee maam, bal boobu boo too taxawee ak nit. Buñ ko dóoree yow rek, yow da yow mi mu taxawal da ngay dee ndax tétanos.
Fetalu tëgg la.
Waaw.
Fetalu tëgg la.
Bal yooyu maam, bal yooyu.
Joxo.
Maa ko xam. Bal yooyu sama maam bi mu demee armée doon dama nettali bi mu temps 39 45 defe naa la deuxième guerre mondiale. Nee na benn bal bu ko mosaan day fekk ba groupe tubaab yi toog, mu dóor bal bi ci digg bi, ñoom ñëppay dee.
Ndax tétanos.
Ndax dañuy tétanos, maanaam dafa am bu kii bal yi dafay xomaat.
Day xomaat.
Yàgg.
Fetal yu bon la yor ba pare di ci gondi nit ñi biir Ndakaaru. Barthélémy Dias ku ni ko Bart sa bët bi suufandi ci mu génn mëq doom bi dóor la.
Waaw.
Waaye moom bu fi reyaatee nit nag tam nga dossier bu kenn laalagul nag.